Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen ci xibaaru marax yi, gannaaw bi ñu jéggaloo ci ñàkk teew gan gi ñu waroon dalal ci Soir d'info. Pàcc bu njëkk bi, Yatma Fall ñàkkul ba dafa am xat-xat. Ñuy fay jaare di massa waa Bargny ñëpp ak Fatou Mar Diouf, nekkoon maire Bargny ci ay jamono, jaale ko waa Bargny, waa Rufisque, waaye it bépp waa Sénégal, rawatina waa Parti socialiste ba mu bokkoon. Xibaaru marax yi, li ci gën a fës, ñu koy tàmbale kàddu yi président ba woon Macky Sall yëkki ci RFI Fulbe la ko waxee. Moom nee na bés bu naree dellu si fii ci Sénégal, dana ko siiwal boppam, dana ko wax. Àdduna it ci tolluwaay politique jamono ji ak liste bi mu jiite, muy bu seen coalition ñoom. Wax na it ci toxu jamono ji ñu nemmeeku yenn ci waa APR yi transhumé dem fekk ji nguur gi. Ci tënk, Seydou Nourou Ba la ñuy àndal ci yaatal ci kàddu yooyu Macky Sall, président ba woon, yëkki, ñu teewlu.
Njiitu réew ba woon di Macky Sall, ndax dina ñibbi si Sénégal fan yile? Moom ci boppam di ko fi leeral.
Non,
Pour ma ñëw fi alxamis, non, loolu mënul nekk. Xam nga, man su ma ñibbisi dafay doon lu officiel te xibaar bi dafay daal di jàll. Kon loolu du lu ñuy waxtaanee gum. Bu dee président Macky Sall ma nga biti réew boobu ba tey, dafa am li ko waral, ndax noonee la ko fi ñi ko fi jiitu doon defee. Xam nga, am njiitu réew boo nekkatul ci nguur, da nga war a sori ngir bàyyi ña fi ne mën a liggéey ci xel mu dal. Loolu laa def.
Gollude kañumen.
Ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall di leeral ana li waral mu dellusiwaat ci kujje politique bi.
Gondumi ɓe.
Ñi may àndal ñoom ñoo ma ñaan ma ñëw taxaw liste bi ngir sax ma jiite ko, ndax dañoo jàpp ne faw ñu am dara si le foo tax ñu gagné élection yi, wala ñu bokk ñi nga xamante ne dañu taxaw doomu Sénégalais yi, ndax yëf yi metti na lool.
Ko ɓeydoto te ko yeeso fayi.
Ay cadre yu APR fan yi nag gis nañ ne ñu ngi transhumé, maanaam di fàq jóge APR wutale feneen, rawatina Pastef. Macky Sall ne loolee bettu ko te sax du ko yàkkal dara.
Tani kam te kadi.
Loolu bettuma, ndax xam naa ne loolu moom ala kulli xaal day am te yàgg na fi. Waaye nag du yàq dara sama liggéey, man ak ñi may àndal. Bu ñu jógee ci man dem feneen, loolu ñoom la engagé te loolu mettiwu ma sax. Waaye nag doomu sénégalais ku ci ne am nga sa carte, yow yaay ki nga xamante ne yaay.
Mi watta hen commentaire.
Ci RFI Fulfulde, njiitu réew ba woon di Macky Sall jot na tam yëkkati ay kàddu jëmale ko ci waame ba ca Matam, Bakel wala Tambacounda. Dafa gis ne nguur gi fi ne tey war naa taxaw temm, samp ay tànkam ci suuf ngir amal ab plan de riposte bu efficace lool sax.
Seydou Nourou Ba, ñu lay gërëm di la sant. Ba léegi ci wàllu xibaar yi, ñu àddu jëmale ci violence électorale bi ñu nemmeeku, xeexoo beeg pëccoxoo bi ci campagne législative yi ak li article L 117 wax ci loolu. Mel ni dafa am ñoo xam ni dañ ciy juum bu ñu foogee ni mun nañ def ay ñaawteef te dara du leen ci fekk. Ci leeral Pape Fara Ñing.
Suba kuy ñëw, loo am ci arme na ko indaale. Su ma nee arme, dama ne su ma nee arme, bu leen bàyyi paaka.
Bu leen bàyyi jaas yi, bu leen bàyyi dara.
Abbas Fall saaraan ba dugg ci mboy gi la def, làqatu nag ci code électoral ci bi nga xam ne nag mooy may kaaraange képp koo xam ne nekk nga ci campagne mun a def wax lu la neex te dara du la ci fekk.
Nous sommes en campagne électorale, hein. Il y a une immunité totale, c'est pourquoi ils font ce qu'ils font. Parce que campagne électorale, texte yi moo ni boo ci reyee nit, boo ci gaañee nit sax, tu es couvert par une immunité. Loolu la ñu xam, moo tax ñuy def li ñuy def.
Ñenn ci way politique yi dafa mel ni ni ñuy interpréter article 117 bu code électoral nekkul lu baax.
Ci ndorteelu campagne électorale bi ba ni ñuy génnee résultat scrutin bi, benn candidat mënuñu ko topp, wër ko, teg ko loxo wala boog téye ko wala àtte ko ci ay kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko wala ay actes yu mu teg ci période boobu te ñu mën ko méngale ak compétition bi.
Dañu nekk di vivre pratiquement une sorte de violence tout le temps. Comme s'il y avait benn chape de plomb sur la tête du Sénégal, ba nga xam ne y a que de la violence et de l'agression où les choses peuvent se régler, alors que dëkk du doxee noonu, démocratie du doxee noonu, démocratie dafa na.
Suñu sukkandikoo ci ñoom, jàpp nañu campagne électorale nekkul période boo xam ne droit dafay dem vacances, du période boo xam ne tamit dañuy joxe licence nga mën a def ay attentat liberté publique yi ak trouble à l'ordre public, lu la neex nga def.
Sukkandiku kese ci droit mooy maanaam ku wax lu toll noonu État bi dafa nar a jël responsabilité am, parce que même bu ñu nee candidat élection yi dañu am benn sorte d'immunité comme ni ko code électoral waxee durant la campagne électorale, mais am na yoo xam ne boo ko defee wala nga wax ko, dañ koy corréler avec le code pénal. Et à ce niveau-là, man lu ma jàpp mooy autorité bi dafa nar a jël ses responsabilités. Loolu benn mbir la, parce que état la, ci état lañ nekk, te état dafa am nu muy doxee.
Interprétation bu bon bi nga xam ne def nañ ko ci boobule article L117, loolu mun naa indi ay dérives yu doy waar. Bu dee sax code pénal ba léegi fa mu nekkoon jógewu fa, kon ni nga xam ne ministre bu yor wàllu yoon noonu la ko fàttalee.
Pape Fara ñi nga ñu des ba léegi ci élection législative yooyu ak artisan yi am nañ seen liste. Am na ñaar yoo xam ni ñoom lañ moom lañ leen jagleel, ñaari liste yoo xam ni ñoo bëgg dem assemblée teewal leen fa. Naka lañ ko gisee? Dem nañ Medina seetli leen, ndax bëri nañ fa lool, muy ñiy defar dàll, saak ak ñoomin seen. Alsane Diop, Aliou Diagne la ñuy àndal ci reportage.
Diiru 20 at Modou Wàcc mu ngi liggéey ci defar dàll. Medina la yor atelier wam ak Moustapha, waaye diirante mbagg bi ak dàll yi jóge bitim réew day xaw a gàllankoor seen liggéey.
Mooy concurrence déloyale bi rek, chinois bi, turc bi, marocain bi, nit ñu sonalee te accès boobu ñu am ñoom tey kenn xalaatu ko def seen réew. Tey Maroc ñun xalaatuñ fa dugal daal, seen état daf leen protéger. Chine aussi la même chose. Donc pourquoi pas au Sénégal? Ñooñu noonu ñu xamal leen ne ñun Sénégal am nañ fi ay producteurs, am nañ ñuy yënguti ci domaine u dàll. Lan moo tax bàyyiwuñ leen sunu marché dàll?
Ñun moom li ñu gën a sonal mooy suñu chinois bi. Chinois bi moom, même marocain yi ñu wax ak kii bi sax, moom chinois bi moo ñu gën a sonal moom. Chinois bi moom, wax dëgg yàlla, depuis bi ñu ñëwee Sénégal ba léegi ñun gisatuñ suñu bopp ci liggéey bi.
Ñu yàgg di joytu ci nguur gi, waaye ba léegi amuñu lu leen neex.
Waaw, état bi moom li ñu ciy xaar ci moom, mu jàppale ñu produit bi chinois muy dàll yi moom, mu wàññi ni mu fiy duggee. Bu fekkente ni mënuñoo fexe ba du fi dugg, ñu wàññi ko, parce que ni mu fiy duggee nii, da ngay xool événement Tabaski day jot, ngay liggéey exposé bëgg koo jaay, chinois yi wàcc fay conteneur.
Ci élection yi di ñëw am na ñaari liste yuy woote ci tuuru artisan yi. Ñoom am nañ ci yaakaar.
Ndax am ay représentants ci Assemblée nationale dafa jot pour artisans yi mën ko am. C'est parce que lépp loo xam ne ay cri de cœur la wala loo xam ne fa lañ doléance yi fañ ko waroon di jàllale, d'habitude daawul am ñu fay représenté à 100 %. Mais bu fekkee artisan jóg na takk ndigam fas yéene dem foofu noonu di fa représenté artisan yi, kon dañ ci am yaakaar ne.
Waaw, wax dëgg yàlla, am nañ ci yaakaar bu baax, ndax li ñu wax moom, wax dëgg yàlla, gëm nañ leen quoi. Yaakaar na ñoom suñu jàllee, ñun suñu jafe-jafe xanaa dana jeex daal. Waaw, danañu mën a taxawal foofu bu baax a baax ba yëg ci suñu bopp, ndax wax dëgg yàlla assemblée war nañ fa am ku ñu fa toogal.
Mu doon loo xam ne dina doon lu am solo ci wàllu consommation locale bi.
Ba léegi ci wàllu xibaar yi, ñu wax ba léegi ci ban député la askanu Sénégal bëgg teewal ko ca Assemblée nationale bi, bu dul xeex, xuloo, xaste. Ba tax Pape Modou Fall moom candidat la, ne nañ xool bu baax ñi ñuy tànn ci élection yi. Laaj ak tontu moo dox diggante Pape Modou Fall ak Modou Fall, ñu teewlu.
Maintenant li ñu war a éviter mooy lancer un message à tous les Sénégalais, mooy ñuy choisir wala ñuy fal ñoo xamante ne nii buñ demee assemblée tamit xeexoo ak xuloo ak ŋaayoo rek lañ fay yóbbu. Te loolu yaakaar naa ni bokk na ci li tax ñu tas assemblée bi passé, muy 14e législature bi. Donc comme bokk na ci li ñuy bannir mu tax ñu tas assemblée bi, dissoudre ko bay def élection anticipée, cela veut dire que même chose yi bu dee revenir avec les mêmes personnes et les mêmes députés, cela veut dire bu ñu xaar benn yoon rupture am à l'assemblée, te loolu day bloqué réew mi te day bloqué institution bi nga xamante ni mooy Assemblée nationale. Donc kon en résumé, la violence est à bannir. Looloo tax sax bokk na ci suñ programme, nous disons non à la violence à l'Assemblée nationale. Mais nag mooy fàttali Sénégalais ni bu fekkente ni bu ñuy tànn dañuy tànn ñu arrogant, bu fekkente ni bu ñuy tànn dañuy tànn ñoo xamante ni nii la yàlla xam doy na ci seeni waxin ak ci seen comportement physique. Mais bu boobaa bu ñu tànnee député yooyu aussi, luñ conséquence bi bu amee ëllëg assemblée, nañ xam ne ñoom ñoo choisir ñoo xamante ne ni seen jikko lañ fa yóbbu.
Ba léegi ban xar kanam la député ba ñu war a yóbbu Assemblée nationale war a am? Dañ leen demal ba Njalaxaar, foofu la Amadou Mahtar Mbow dem si yàlla si muy jooy te noppeeguñu, foofu la cosaanoo. Foofu nag ca région bu Saint-Louis, ana naka la ñu gisee député yi ñu dëgmal war leen teewal? Ousseynou Diop, Habib Seck seeti nañ leen ca seen gox boobu, laaj ak tontu dox seen diggante, reportage ci leeral.
Njalaxaar dëkk la boo xamante ni mi ngi nekk ci commune bu Gandon. Fii nag askan bi ñu ngi xaar ñi di député yi ngir nag ñu yàbbi ci seen i jafe-jafe. Bokk na ci seen dex gi nga xamante ni jamono jile mbarax mi ak ñànc bi da ko nangu. Tey jile nga liggéey ci Njalaxaar lu jafe la, ndaxte lépp ci wàllu dex gi lañ ko doon defee, waaye mbarax bi moo yàq lépp lu jëm ci seen wàllu liggéey yi.
Njalaxaar napp moo ko amee woon, mais napp gi doxatul. Da ngay toog di dajale jën ba am 4 wala 5 jours soog a am benn boolu jën boo xam ni te chaque jour da nga daan am lu mat paan jën.
Ñoom ñu ngay woo député yi ñu gën leen a gestu, ndaxte jàpp nañ ni lii jafe-jafe la boo xamante ni ay at a ngi ni lee ñu koy jooy.
Teew parce que ñi nga xam ne tey jii ñooy député yi nga xam ne ñoo war a toog tey jii assemblée dinu kaasal, seen première kaas ci Njalaxaar tey jii mën naa wax ni moo nekk nii, mooy noonu pexe ba dinañu ñax mi nga xam ne moo nekk ci biir dex gi di barax bi ba Njalaxaar am accès bu baax ci dex gi, mool yi mën a napp bu baax.
Ñuy def wàllu politique di jàppale yenn ci seen ay leader, waaye jàpp nañ ni Lexa bu élection yi jeexee fa lañ leen di sànni. Ñuy ñaan ñi nga xamante ni ñoo war a nekk ay député ci Assemblée nationale ñu daal leen di gestu.
Ndax lii ngay gis ni yas gi heure bi da daan fekk dëkk bi fees dell ak géej gi. Léegi mënatuñu am géej, mënatuñu am jën, mënatuñu am dara. Toujours ñu nax bu ñu demee ba am li ñu bëgg rek gisatuñu kenn.
Day joxe ay feebar bilharziose, xale yu bëre koo fi gis mi ngi ànd ak biir. Ñi kenn nangootul sangu si ndox mi, xale yi kenn nangootul sangu si ndox mi.
Njalaxaar nag askan wi jamono jile li ñu bëgg mooy ñu gën leen a jàppale. Ñu nga yëkkati ay kàddu jëmale ko ci député yi nga xamante ni ñoo war a falu, ñu jaar fa xool seen i jafe-jafe ngir ñu mën ko yebbi askan wi.
Ousseynou Diop, Habib Seck, ñu defal leen misaal ci carte électorale bi na mu tëddee ak na ñu séddalee député yi ci département yi. Dakar, Thiès, Diourbel ñoom ñoo ëppale, ndax bu ñuy séddale diggante 10 ba 18 dinañ fa jóge, waaye Kédougou moom moo ci gën a néewle ak ñetti député yi ñu leen sédd. Sénégalais de l'extérieur yi tamit, bu ñuy xool Afrique sowu jant ak digg Afrique, fa la ñu ëppee. Dissa Prera indi na leen ci leeral, ñu teewlu.
Ci 7 371 890 sénégalais yi inscrits ci liste électorale yi, Dakar moo ci ëppale. Capitale sénégalaise bi am na 1 829 821 inscrits ci liste yi. Poste député yi nag ñu ngi ko xaajale ci cinq départements yi nga xam ne moo am ci région bi. Dakar am na cinq députés, Pikine am na cinq députés, Guédiawaye am na ñaari député, Rufisque am na ñaari député, Kër Massar tamit am na ñaari député. Bu weesoo Dakar, Thiès moo ci topp. Région bi nekk en deuxième position, am na 10 députés, quatre députés pour Mbour, quatre yeneen députés pour Thiès département ak deux députés pour Tivaouane. Diourbel moo ñëw en troisième position. Capitalu Bawol bi moom am na neuf députés yoo xam ne Mbacké am na ci cinq, Diourbel am na ci ñaar, Bambey tamit am na ci ñaar. Bu weesoo Diourbel, ñu dem Tambacounda. Tambacounda am na tamit juróom ñaari député. Département de Tamba am na deux députés, Bakel am na deux, Koumpentoum am na deux. Benn député bi moom ñu jox ko waa Goudiry. Ensuite ñu am Saint-Louis, Kolda ak Louga. Région bu ci nekk am nga juróom benn député yoo xam ne département bu ci nekk am nga ci ñaari député. Bu weesoo région yooyu, ñu ñëw ci région bu Kaffrine. Kaffrine moom ci boppam am na ñaari député, Malem Hodar am ñaari député, Birkelane moom am tamit ñaari député. Bu ñu jógee Kaffrine dem ci Matam. Matam moom am na cinq députés, ñaari pour département de Matam, ñaari pour Kanel, benn benn député bi pour Ranérou Ferlo. Bu ñu jógee Fouta, ñu dem Sine Saloum. Kaolack, Guinguinéo ak Nioro am na cinq députés yoo xam ne Nioro moom benn bi. Lu ni mel tamit moom la ñu nemmeeku fi nga xam ne mooy Fatick, Foundiougne ak Gossas. Foofu moom Gossas moo fa am benn député, Fatick ak Foundiougne ku ci nekk am ñaari député. Buñ ci noppee, ñu dem fi nga xam ne mooy Kédougou. Kédougou ñetti député la am yoo xam ne benn bi département de Kédougou, benn bi Saraya, beneen bi fi nga xam ne la mooy Salémata. Région bi Ziguinchor tamit am na cinq députés, ñaar pour Bignona, ñaar pour département bu Ziguinchor ak benn député pour département bu Oussouye. Bu ñu jógee Sénégal, ñu xool 15 sièges yi nga xam ne moom la diaspora bi am. Afrique du Nord am benn député, Afrique de l'Ouest am trois députés, Afrique du Centre am deux députés, Afrique australe am benn député, Europe de l'Ouest, du Centre ak du Nord am trois députés, Europe du Sud am trois députés, Amérique Océanie am benn député, enfin Asie Océanie moom tamit Am benn député.
Premier ministre ba woon Sidiki Kaba dem na seeti Bougane Gueye Dany ca kaso Tambacounda. Yamook Bougane Gueye Dany moomu ñu war ko atte ci àllarba bi. Ki nekkoon jëwriñ ju njëkk ne xelam dal na ni mu ko gisee noonu. Yëkki na ay kàddu yi jëmale ci violence électorale, maanaam xeex ak pëccëxoo bi ñu gis ci élection législative yi, campagne bi. Nee na na dakk, sàkku ci nguur gi it mu béy ci waaram ba ñaawteef yooyu dakk. Bu yembee dinañ leen ko dégtal moom ay kàddoom Sidiki Kaba. Ba léegi ñu àddu jëmale ci wàllub yàqu-yàqu yi nga xam ni dex yi débordé def na ko. Wax nañ bu fleuve Sénégal fan yi yëpp, waaye it bu Gambie, fleuve Gambie def na ay dégâts ci village yi ñaan Ngeeñ, Sall, Kouar ak Sankañ. Yoon yi yàqu na, jafe-jafe yi bëri na ci ñiy yeewoo côté yooyu. Askan ñu ci bëri tamit Tambacounda la ñu fare di yëngu ci wàllu commerce bi, ba tax seeni jafe-jafe ci wàllu yoon boobu ak banaan ya ñu doon béy def ci ñëw sotteeku si. 40 at a ngi nii nag ñuy sàkk nguur gi taxawu leen taxawu bi war. Dañuy dem ba foofu, Mamadou Diop ci leeral.
Bu weesoo yàqu-yàqu yi mu amal ci kër yi ak tool yi, mbënn mi am ci diwaanu Gouloumbou ak li ko wër mu ngi wéy di sonal askan bi fay yeewoo. Ñoom nag fi mu nekk nii jafe-jafe yu métti la ñuy dund ci wàllu dem beeg dikk bi, ndax ndox mi nangu na bépp yoon buy jëm ci gox boobu.
Waaw, jafe-jafe yoon bi mooy gis ngeen li xew, parce que bu ngeen xoolee zone yi ngeen Sal, Kouar, Sankañ, ñoom ñooy indi banaana, papaay, ananas sax dañ koy bay. Baykatu banaana yi sonn nañu, jigéen yi sonn nañu, ndax dañuy ñëw ci suba si fajar pour mën a jaay seen produit, pour mën a delluwaat à 14 heures. Instant yi oto yi dañuy dem. Léegi yoon bi dagg na, paas yi yokku na, parce que dañuy dem ba di jël ay pirogue avant ngay mën a egg, nga jël car bi ñaari yoon. Du coup paas bi 2000 francs la doon la nekkoon, léegi daf ñuy dem ba 4000 ba 3500.
Askan bi fay yeewoo nag ñu ngi yuuxu wàllu ci nguur gi ngir mu saafara bile jafe-jafe, ndax seeni activité jënd ak jaay yépp a taxaw jamono ji.
Dañuy ñaan ndimbal autorité yi ngeen xalaat, parce que ñun on est après Gouloumbou, on est là-bas, on est des Sénégalais. Ñun ay Sénégalais lañu te ñun ci réew mi lañu bokk. Dañuy ñaan autorité yi ak ngir Yàlla ñu ñëw ñu jàppale population bi nekk Ngeen, Sal, Kouar, Sankañ. Ñu jàppale ñu vraiment ci ndox bi, parce que ndox bi nangu na suñu tool yi ak suñu ak yoon wi. Yoon wi tamit c'est très difficile, même bu fekkee amul inondation. Yoon bi dafa bëri ay pa, oto yi dañuy daanu, oto yi jënd banaana dañuy daanu, car yi dañuy daanu, moto yi même chose. Dañuy ñaan autorité yi daal ñu ñëw ñu jàppale ñu ci yoon wi ak ci difficulté yi population yi.
Lu weesu 40 at nag yile askan ñu ngi sàkku ñu defaral leen seen yoon wi, waaye ñu ngi wéy di dundee yaakaar ci nguur gi ngir mu ànd ci saafara.
Mamadou Diouf, ba léegi ci dundinu askan wi, ñu wax ci ñiy ëmb te bu ñuy faral di wasin dañuy ñàkk seen bakkan wala it seen doom dellu. Ñuy massawu ñooñu ñëpp. Am na ndaje mu matale boo xam ne it amal nañ ko ngir plan bu ñu nas 2024 2025 ak koppar bu takku boo xam ni def nañ ko ci. Fat Bintou Konté ak Mohamed Dieng teewe nañ ndaje mu matale mi, ñu teewlu.
Gannaaw bi ñu réalisé ay succès yu baax ci wàllum wérgu yaram fii ci Sénégal, xam ne moom mooy xale yi nga xam ne dañuy ñàkk seen bakken ak jigéen ñi nga xam ne dañuy ñàkk seen bakken it ci bu ñuy wasin, nekk na loo xam ne daal dafa des bu baax, amul benn évolution ci at yi ñu mujj.
Tey nag fi wàllu mortalité maternelle ñu ngi fi 153 pour 100 000 naissances vivantes. Mortalité néonatale ñu ngi fi tey à 23 pour 1000 naissances vivantes et mortalité infanto-juvénile ñu ngi fi 40 pour 1000 naissances vivantes.
Bu ñu xoolee ci région de Kolda ak Sédhiou, prise en charge accouchement yi ak grossesse yi dafa nekk loo xam ne dafa des bu baax, ndax amul hôpital de référence ak personnel qualifié bu fa nekk.
Maintenant soo jëlee mbirum wér-gu-yaram yaay ak xale yi, dafa wutante diggante région yi, te plan bi ni dañeen def sorte de dañu def kéemtalaay suñ kéemtalaay kattan ba région yoo xam ni foofu dañ ko soxla bu baax a baax, ñu def ci ay intervention wala def ci jéego yu baax. Mais région yoo xam ni tamit ñoom am nañ ci ndam bu baax a baax, ñu jéem leen quand même maintenir ak renforcer leen.
Ba tax ni la direction de la santé de la mère et de l'enfant taxawal benn plan stratégique 2024 2028, mu tënk ko nag ci ñeenti fànn.
Plan bi nag ñeenti pàcc la. Premier pàcc bi maanaam dañu ne dañu war a renforcer l'offre de service, maanaam fexe ba suñu sanité yi mën a délivrer un paquet de santé mère enfant yoo xam ne de qualité la.
Ñaareelu pàcc bi mooy li ñuy wax renforcement de la communication et de la promotion pour une utilisation accrue des services de santé, maanaam mooy li ñuy wax renforcer santé adolescente. Et ñeenteel bi mooy renforcer la coordination, la collaboration.
Stratégique boobee nag mi ngi soxla ci koppar lu toll ci 324 milliards ci 5 at yii.
At yi budget bi estimé nga ci 320 milliards. Vraiment loolu bëriwul, bëri na. Te loolu boo gisee 320 milliards bi, recrutement personnel bi da si nekk, mettre à niveau suñu unité d'urgence yi da si nekk.
Ñu des ak Fat Bintou Konté mi laaj ak tontu dox digganteem ak soxna Aminata Kébé. Moom ci wàllu droit de l'homme lay yëngu, au commissariat Nations Unies pour les droits de l'homme, ci nañuy def ba ñaawteef yi ñuy gis ñu koy def ci doomu aadama yi, rawatina ci ndaw yi, mu dakk. Ñu teewlu seen ay kàddu.
Ndaxte li tax ñu bëgg a tàggat journalistes yi, ñun dañ leen a considéré wul rek ñoo xamante ne ni dañu ñu war a ñëw jox ñu ay information dem, parce que journaliste bi mooy wëri information bi, moo koy joxe. Ci joxe bi muy joxe information boobu, war na ci sensibiliser waale population bi, war na leen ci éduquer waale, war na leen ci informer waale. Et donc journaliste boobu bu amul les aptitudes qu'il faut sur une thématique donnée, du mën na liggéey bu baax. Information bi mu war a joxe du ko mën a joxe, ni mu ko war a traité du ko traité. Te comme dafa nekk benn problème boo xamante ne ni dafa ñu yitteel torop, ndax daf fi nekk dëgër fi bopp lool. Gis ngeen ni li fi xew yépp ci xale taalibe yi, ci migrants yi dem ci àll bi, ñu leen fay jël di leen def ay trafic ak yooyu yëpp. Donc il faudrait que journalistes yi ñoom ñu jàppale ñu ci combat boobu à travers seen communication, communication bu juste boo xam ne dafay àndaale ak sensibilisation ak xam bu baax la ñuy.
Dañuy àddu jëmale ci wàllu dawal fas. Ñu ngi ci tàggat yaram ak CNG bi nga xam ni joxoñ nañ leen joxar bi baaraami tuuma tukkee woon ci benn association yëkki woon kàddu fii ci TFM ngir matale it ak tolloole. Ñoom it àddu nañ ci tuuma yooyu. Ibrahima Kane, Amadou Ba ci leeral.
Kuréel gi nga xamante ne moom mooy saytu yore lépp lu soxal wàllu course fas yi mu ngi weddi nag kàddu yi nga xamante ne yëkkati nañ ko ne secteur ba dafa am sax yenn jafe-jafe.
Bërki dee mënuñ jógee Longchamp, ñu ñëpp ñu bokk ndey ak baay, ànd dem seetaani Grand Prix Longchamp, ut fa ay partenaires indi pour ñu luñ indi Sénégal. Le 2 war nañu fekk Maroc Grand Prix d'Afrique musul am, c'est la première fois. On a amené 10 jockeys pour ñu def formation. 10 jockeys yi ñu yóbbu yëpp, trois jël nañ ci les trois meilleurs te dinañ wari Grand Prix d'Afrique bi. 2023 bi ñu def nii, 17 journée nañu def. 2024 dawal na 26 journée, dawal nañ ko. Grand Prix bi bu ñu fiy dem, suñu papa président Cheikh 15 millions la fi bàyyi woon. Lamine Diop tey yóbbu na ko ci 20 millions.
Ci conférence de presse am bi mu amal, association Jub Jubal Jubanti dafa nag teg ay tuuma CNG ne dañuy laal koppar bu bëri boo xamante ne ci LONASE lay jógee, wante CNG bi weddi na lu ni mel.
Wax nañu ne LONASE dañuy jox 2 %, c'est faux. LONASE dañuy jox 2 %. Xam nga LONASE lan la ñuy jox? 18 millions la ñuy jox par mois. Ah, mois bi ñaata semaine moo ci am? 4 semaines. Léegi bu ñuy dawalee course bu nekk 8 millions la ñuy fay, muy ñaata? 32 millions. 32 millions bu ñu LONASE joxee le mois 18 millions, fu ñuy jëlee ko lu ko mottali? Foog ñu yokk ci. Lo ci kan moo koy def? Le président ak ndimbalam ak bureau bi, ay kilifa yi ci nekk ñi nga xam ne am nañ volonté di def lu baax te kenn du leen yëg.
Ci lu soxal prise en charge joker yi, association Jub Jubal Jubanti xamle woon ne am na ci joker yoo xamante ne du ñu am assurance ba bu ñu amee gàllankoor dañuy loru, wante lu ni mel CNG nee na amul benn yoon.
Jockey bu fii war di nga am assurance. Bu nekkee xale nga, balaa ngay war di nga dem sa parent jox la autorisation parentale, yóbbu la defal la sa assurance. Jockey bu amul assurance doo war suñu course, parce que man mii di wax yow, j'étais jockey, j'ai fait 18 ans, 20 ans de carrière. Man jockey laa woon, raw naa Grand Prix chef de l'État. En 89 j'ai gagné le Grand Prix chef de l'État. Comme nag xam naa bu baax fu ñuy teg suñu tànk, te ki ñu fi fal, wax dëgg Yàlla, nan ko ñaanal Yàlla gudd fan.
Yorinu course fas yi nag amul benn jafe-jafe boo xamante ne am na ci secteur bi sax. Jamono ji dafa def ay jéego ca kanam. Lu ni mel la CNG bi daal di xamle.
Ci loolu nag ñuy sàkku ci njiitu réew mi mu jàppale leen ba ñu am ab hippodrome national.
Ibrahima Kane, gannaaw course hippique ñu dem ci sensibilisation ak cancer sein bi, détecte nu ñuy def ba gis ko nu mu gën a teelee. Waa Fitness Show Club Free Gym ñoom ñoo ci ànd ak soxna yi nga xam ni daañ fa faral di tàggatoo ak ñeneen ñu ci mën a dolliku. Rokhaya Ngom moom moo ko sabab ci wàllu prévention bi ma doon wax ak sensibilisation bi. Laaj ak tontu dox digganteem ak Cheikh Sadibou Diarra, ñu teewlu.
Projet bokk na ci toujours di gën a sensibiliser jigéen ñi que ñuy jël sport def ko au cœur de leur vie pour vraiment faire face aux maladies, pour tamit di def ay dem di def ji ay dépistage volontairement. Ñu siy ñaax jigéen ñi di ci def ay action, ñuy jógal seen bopp dem di seet seen yaram, di xool seen bopp, di nemmeeku seen bopp, yaatal ko. Dañuy sunu objectif daal mooy yaatal ko si jigéen yëpp ba nga xamante ne cancer du sein bi ak cancer de l'utérus, cancer yi nga xamante ne yëpp vraiment sonal na nit ñi, mu dellu gannaaw bu baax ba keroog muy jeex. Donc ñun dañu fas yéene di ci liggéey ndax xam nañ ne sensibilisation bi lu ci am solo la. Waaw, dañuy dem auprès des femmes ci moo xam ba si seen ay barabu liggéeyukaay, mais tamit femmes yi faral di ñëw fii ci parcours sportif bi.
Ñu leen di gërëm di leen sant ni ngeen àndee woon ak Télé Futurs Médias ci xibaaru marax yi. Léegi léegi Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Diop ngeen di àndal ci nasaraan bi. Bu jeexee ñu mottali soir d'info ci nasaraan ci kattanu borom bi. Di leen ñaanal fanaan jàmm.